Liggéey ci.
Macha Allah.
Te ay ndaw lañu.
Super.
Bu ñu waxee da nga leen di nawloo. Ñu mel ni Mamadou ñooñu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu Babacar, xam nga Babacar moom tamit borom kër yaay.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ak yaay.
Xamante ni ak yaay. Moom di xale boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee ci làmb ba léegi, da ciy liggéey, di ci sonn, di ci taw, rien que pour satisfaire auditeurs yi ak téléspectateurs yi, waaye xam-xaman tamit kenn dootu ko werante.
Macha Allah.
Ci làmb, ndax xale la waaye jàmbaar la.
Macha Allah.
Di nuyu nag président boobu toog foofu, le directeur campagne.
Ndeysaan.
Nga xam ni moom damay wax ni suñu ni woon mooy doon président fédération, kenn du am looy wax.
Dëgg la, kenn du sikki sàkk.
Kenn du am looy sikki sàkk.
Dëgg la.
Kon tey bu ñu demee ba ni moom mooy directeur campagne Bira, da ngay xam ni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Macha Allah.
Te ay kàngam lañu yoo xam ne ak boroomi xam-xam yoo xamante ni kenn mënatul werante, ndax dañoo jaar def nit ñi gis.
Macha Allah.
Waaye nag maa ngi lay wax ni la, Bira dama ko xam, macha Allah, ndax man mii di wax ak yow, def naa 25 ans ci bureau manager.
Dégg nga.
25 ans yoo xamante ni tey mën naa ni manager yi, bu dul ñi nekk en activité, bu dul Baabu Ibnu Diop, tey keneen ku nekk bureau manager maay sa doyen.
Ah.
Maguma fa nag.
Waaw.
Am na ñu ma ci mag.
Mais jiitu gi.
Waaye jiitu gi, bu dul Baabu ak Ibnu Diop mi en activité, keneen ku nekk bureau manager di yëngu, man maa la dalal.
Macha Allah.
Kon 25 ans du caaxaan. 99 laa ñëw bureau manager.
Macha Allah.
Di fa yëngu, di fa liggéey, di fa wane sama bopp ba fi ñu toll nii lépp rafet.
Macha Allah.
Bira Kaolack booba temps président CTG la. CTG, waxuma CRG de.
CDG.
Booba CTG. Booba laa koy fekk ci Kaolack.
Macha Allah.
Bi ñu ci jógee mu nekk président CRG karaafu 2007 2008, maa ca yoroon tonnerre ak xale boobu nga xamante ni moom waar maa leen indi woon Kaolack mu dalal ñu. Loolu c'était 87 80 2007 2008. Bi ñu ci jógee, président Alioune Sarr, ñëpp nangu nañ ni moo assainir làmb. Tey fu làmb egsi, président Alioune Sarr moo dindi dëkk, moo fi jëlee te mbër yu bëri di xeexoo, moo fi jëlee mbër di ñëw 8 heures, moo fi jëlee di mbër bëre ba pare kenn fayu ko, assainir làmb ba mu rafet. Président Matar Ba ni ko comme fi mu nekk amatuloo jot, yaa dirigé hôpital yi, kan nga may proposé ndax sa xam-xam? Mu ne ko ah, gis naa koo xamante ne nag ma nga dëkk ca Kaolack, ñu koy wax Bira Sène. Man daal jàpp naa ni kooku suñu ko tegee sama gannaaw, lu ci bari lu ma bëgg a def moom dina ko yeggale.
Ah, kon président Alioune Sarr moo nu proposé woon Bira Sène.
Ah, moo ko proposé Matar Ba, le ministre des sports. Mu ne ko nag mënumaa yeggale li ma mébét yëpp, ndax li ma fa fekkoon dafa bari. Bi may ñëw ci làmb, weer ba weer la làmb di tëgg. Bi may ñëw ci làmb, kase yeggul woon 8 millions. Bi may ñëw ci làmb, gars yi dañ doon xeex di jamante. Bi may ñëw ci làmb yi tamit, fekk naa mbër toog bu 8 heures 9 heures, Alaaji Ablaye naan ne Balla Gaye du ñëwati, ma boot ko dugg ak moom, mu ñëw xeex ak Alsaan Jaxate daan ko, président Alioune Sarr jël ci wàll.
Ca fekk nga ay lamb toj, ay lamb toj ba tey.
Fekk naa làmb toj, fekk naa stade Amadou Barry mbër mu ñu jam yaa di koon ci biir géew bi. Fekk naa tamit mbër mu bëre ba pare, sama mag di Mansour Diop, ñu ni kenn du ko fay tamu war a ngénte, mu takk ndigam ca arène nationale, xeex ba ñu fay ko xaalisam. Alioune Sarr bi jëlee loolu. Kooku bu taxawee ñu ne ko kan moo lay remplacer, koo yaakaar ci gars yi, mu ne ah, Bira Sène ma ca Kaolack daal xam naa ni mën na maa remplacer.
Macha Allah.
Bira Sène bi ñu ko fi indee.
Waaw.
Gis nga li mu def, moo assainir làmb. Bira Sène moom moo fi dindi heure bi, indi ko ñu koy bëre à partir de ba 16 heures. Bira Sène mbër mu pare simmee ko ci biir géew bi ñëw taxaw, moo ko fi indi. Bira Sène VAR moom moo ko fi indi, ak yoo xam ne mën naa ci lim ba émission bi di jeex te duma ci jeexal ci suñu diggante ak moom ak buntam bu ubbeeku bu ménager yi taxawee ni ko lii bëggatuñu ko, mu dindi ko. Kooku mooy Bira Sène.
Jërëjëf Alaaj Pala.
Man Pala Man Pala nag dama lay wax ni la.
am na solo. Waaw.
Wax naa la ko, nee naa la je suis libre.
Et indépendant.
Acteur la et indépendant. Yàgg ci làmb, fekk fi nag lu bëree bëri, macha Allah. Liggéey ba retraité ci sama wàllu liggéey doon ko booleeg làmb, kenn mënatuma gondi ci làmb. Li ma ci mën a xam daal mooy man ay feelaay nawe nit. Bira Sène li mu jot a def ma gis ko, ah, ñëpp samay xarit lañ de, candidat yëpp samay xarit lañ, ku ci ne am naa ak yow relation.
Mais Bira Sène néegul lëndëm bi muy dugg daal, bu fa duggee du làmbatu fu taalukaay bi nekk, day jubali ci lal bi directement tëdd. Kooku nag dafa am lu bari lu mu jiitoo gars yi, moo tax man nag en tant que
Waaye l'expérience fait la différence.
L'expérience fait la différence. Kon man tey jii li may wax ay fait la. Bira Sène su taxawee tàllal loxoom, ñeneen taxaw na si tàllal seen loxo, ma gis jaar-jaaram, gis profilam, gis caractère am, gis ay qualité am, ay quantité am, gis ay àndandoom ba kenn ngi noonu toog foofu.
gis Gis CV bi.
Maa joxoñ Bira Sène ba ca yax ba.
Jërëjëf. Bu ngi noonu Alaaji Pala ma jama, macha Allah, buñ ko bàyyi woon mën na fay fanaan di wax ci Bira Sène ba fajar, parce que engagement moom du demee demi mesure. Rapidement nga ñëw ci question bi, Babacar, nga baal ma rek, après ma joxaat la question bi.
Dembélé, c'est l'occasion aussi ma nuyu ko, Nuyuwaale également
Waaw. Alaaji Pala ma jama, waaw.
Pala ngi def liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Très honnêtement. Di ko féliciter, di ko encourager. Bon, Dembélé, comme li mu ko waxee, ñu nag moom aventure bu yàgg yàgg la. Question bi mu posé nag am na solo. Financer la lutte à hauteur de 5 milliards, c'est pas un projet utopique wala un projet boo xam ne dañ ko inventé comme ça. C'est un projet bien réaliste. L'avantage de la fédération foofu la. Bu njëkk ba da nga nekkoon comité, nga am les mains liées, nga bëgg a dem wuti partenariat, xamoo yoon bi ngay jaar, parce que simplement d'abord tu avais un contrat très précaire, muy contrat un an boo xam ni même boo demoon décrocher partenaire bi gën a crédible, partenaire bi gën a wóor, dina la poser question par rapport ak sa mandat bi nga xam ne c'est juste sur un an. Alors que là, le mandat de 4 ans, la souveraineté bi ngeen am maintenant, boo xam ne dépendre aussi pas beaucoup de facteurs, yaa moom sa autonomie en quelque sorte, dina la permettre nga mën a génn capter les ressources au niveau de l'extérieur et nga mën ko fidéliser, parce que au moins partenaire bi ngay am leer na la ni pendant un certain temps, au moins 2 ans, 3 ans, même peut-être tout le long du mandat muy 4 ans, am nga possibilité def ak moom collaboration boo xam ni gagnant gagnant lay doon. Et ressources yooyu ñu ngi fi, ñu ngi fi un peu partout dans le monde. Et il y a certaines disciplines comme par exemple la lutte olympique, comme le beach wrestling. Ça, c'est des activités yoo xam ne mën nga see dem capter beaucoup de ressources, nga ne ñëw renforcer ce programme de 5 milliards boobu. C'est pas un problème utopique, c'est pas un programme utopique, c'est un programme réaliste.
Président, baal ma rek, am na ko nekk ci ligne bi, da nga continuer ñëw. Maa ngi jégalu ñu nekk ci ligne bi toujours, dégg naa ñooy priorité. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, doyen Abou Ndour.
Alaaji Serigne Mbaye.
Le grand.